Xam nga, sànq danga ma laaj man Abdou Nguer. Vidéo bi seetaan naa ko nag, seetaan naa ko, waaye même on peut parler d'insinuation, de questionnement, mais en aucun cas il n'a pas affirmé. Waaw, affirmé wul. Léegi nag moo tax sànq ma ne la convoqué nañ ko, loolu mooy information. Mais lu tax ñu convoqué ko, man xaw ma réellement raison bi. Mais nga ne ma certainement ay vidéo diw ak diw moo tax ñu convoqué ko. Man di vidéo boobu, émission boobu, avant may liggéey jour boobu seetaan naa ko. Benn xale bu jigéen la ak benn gayen, xaw ma lan, Omar la tudd, xaw ma lan. Parce que man su ma xëyee damay seetaan ñoom ñëpp ak Abdou Nguer. Mais ci partie boobu, bu ñuy annoncé décès bi, moi jamono jooju j'étais au tribunal. Mais partie bi nga xamante ne moom mooy li ñu dagg noonu, matu sax une heure de temps, matu sax 2 minutes. Partie boobu c'est des questionnements. Léegi nag questionnement yooyu, ki lay wóolu moom, lu moo lay laaj li yow li nga bu dee luy la li lu moo tax ñu woo la, léegi loo ci jublu. Maintenant nag on verra plus tard li nga xamante ni moom mooy li ñu koy woowee. Donc puisque suba la 10 heures ba 10 heures soriwul, moo tax ma ne la avant 16 heures dinañ xam lu xew, waaw.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Donc on suivra de très près li nga xam ne moo di boobule information. Beneen bi aussi cun mooy la convocation de Mbodja Mbaye, moom it mu nekkoon ci réseaux sociaux yi di yëkkati ay kaddu. Ci xibaar nag, waa cybersécurité également teg nañu ko loxo ci kaddu yi nga xam ne mu ngi doon ko faral di ko daal di yëkkati jëmale ko ci ay kaddu yoo xam ne sax ñu bëri dañoo jugé ne daal méngoowul ak li nga xam ne rek moo di suñu ay valeur, waaye également suñu ay baax baax. Mu doon ay mbir yoo xam ne moo waral ñu daal di ko teg loxo. Moom aussi, qu'est-ce qu'on pourrait s'attendre ci par rapport ak teg loxo bi nga xam ne teg nañu ko loxo ak travail bi nga xam ne la cybersécurité est en train di ko amal actuellement?
Bon, soxna si kii mooy Mbodja Mbaye.
Oui.
Ah, moom man dama koy seetaan, day jàngal di moom may jàngal xale jigéen ñi ñuy sëy.
Waaw, affaire sëy.
Ah d'accord, gis ah, man daal man damay tombé ci ay vidéo, moom di tombé ci ay extrême, mais xam nga, il faut ñun ñu xam sunu réew mi nag dafa am lu ñu sañ a def ak lu ñu sañ a wax ak lu ñu sañul wax. Lu ñu sañul wax bokk na ci kàddu joo xamante ni bu ñàkk yiw ci société, ci public bi wala ci mbedd mi, amuñu droit génne ko. Amuñu droit sax di saagante ci mbedd mi, amuñu droit. Dafa am, parce que dafa am lu ñuy tudd la pudeur. La pudeur dafa am pudeur, dafa am lu ñuy tuddee la pudeur, mooy loo xamante ni lii maanaam sellul, jekkul. Léegi ci sellul, ci lu sellul jekkul, bëri na ci façon jëf. Am na jëf ju sellul, am na solin bu sellul, am na waxin bu sellul. Léegi lii lu mu ci mën a doon, atteinte la, atteinte aux bonnes mœurs. Si bu dee wax, propos contraire aux bonnes mœurs. Bu dee jëf, acte contraire aux bonnes mœurs. Bu dee solin, mooy attitude, mooy yëf solin, attitude contraire aux bonnes mœurs. Léegi nag loolu, je pense que bu fekkente ne da nga nekk ci askan boobu, société boobu, li ngay def ci biir néeg, kooku moom sa liberté la, defal lu la neex. Moo tax du ñu jàpp kenn parce que da nga simmeeku sa néeg, du ñu jàpp kenn parce que da nga nekk sa néeg di bon di wax say wax te feeñul ci biti, génnu ci biti. Kooku sa yëf la, soo ko defee kenn mënul la ci jàpp, kenn mënul ci dara. Mais boo génnee ci mbedd mi, et génn ci mbedd mi bokk na ci nga taxaw ci télé, ñëpp di la seetaan, parce que tu es dans un espace public. Et l'espace public, c'est comme si nga nekk ci place de l'Obélisque di wax, c'est la même chose. Mooy da nga nekk ci penc mi, fii penc mi la, par exemple ci plateau bi penc mi la. Soo fi nekkee di wax di n'importe quoi, nga yëkkati kàddu yoo xamante ni amul benn worma, amul benn li ñu tuddee sell, loolu c'est li ñu tuddee, c'est des propos contraires aux bonnes mœurs. Te vraiment, ah, soxna si, des fois li muy wax nag, su dee amul écouteur, ñu ma ko déglu si kanam mag. Waaw.
Te dañu gisoon même Sidi di ko invité, muy toog foofu di def ay di jàngale ak yooyu noonu ah.
Ah waaw, mais même si Même si Sidi dañ koy, c'est pas parce que Sidi dañuy invité rek nagan na, déedéet. Si Sidi invité nañ nit muy wax loo xamante ni Procureur da ko gisul, waaye bu ko gisoon da koy jàpp.
Waru ko wax.
Donc c'est pas parce que ñu ngi lay invité wala nga am benn plateau spécial ngay wax que li ngay wax dagan na. Tey tu penses que kii jaay, kii ne fii, parce que dañ na ne même ngay wëyantu di saaga nit ñi wala di xas nit ñi wala di traiter nit ñi de lu bon, dafa c'est interdit.
Donc amuloo pour def propos, tenir ay propos contre aux bonnes mœurs, acte contre aux bonnes mœurs, discours contre aux bonnes mœurs, exactement c'est la même chose. Képp ku ko def, nga xam muy da nga toog ci plateau di saaga nit ñi, wala nga toog ci plateau di wax wax joo xamante ni, di yëkkati ay kat joo xamante ni xam nga ne lii jekkul, sellul, rafetul. Dans ce cas doo si génn. Su la procureur wooloo wala te am na ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey. Il y a la police de brigade des mœurs, sama jumulee ñooñu, loolu mooy seen liggéey. C'est-à-dire que dafa am section, par exemple ñii ñi jaay drogue rek moo leen intéressé, ñii ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci dawal ci tali yi rek moo leen intéressé, ñii am na ñoo xamante ni ñii di def lu bon, cybercriminel, jaaree ko ci internet, ñoom rek lay wër. Donc loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy ku ne ak sa rôle. Donc buñ la boo fi nekkee di wax say affaire, dañ lay topp ay mën na lay topp ay weer wala ay semaine wala ay at te doo xam ñu ngi lay topp. Te bés buñ la bëggee teg loxo, mënoo rëcc. La preuve, Ismaïla Badji, su ma juumulee, donc su ma juumulee Ismaïla Camara, commissaire fële bi jàpp ki Goudiaby, voilà. Gis nga bu muy expliquer waaye bu ñu jàpp ne moom moo cambriolé trésor bi, mais daf leen nañ dañoo am ba identifier ko formellement, am ci moom loo xam ne dañ ko téye te moom mënu ko weddi, parce que loolu ñu ngi lay suivre di la topp te xamuloo ñu ngi lay topp. Mais bis bi ñu la defee ni nii, mënoo rëcc, parce que xam nga te buñ la laajee da ngay xam, ñoom xam nga, yoo xam nga. Donc su boobaa loolu mooy li ñuy tuddee des preuves tangibles, mais aussi pour ñu mën la identifier formellement. Donc soxna si, bon, yàgg naa ko seetaan. Des fois, comme ni ma la ko waxee, mu wax loo xamante ni su dee amoo écouteur da ngay wàññi volume bi. Kon xam nga seetlu.
C'est pour les mariés.
Kenn du tagg fii yeneen, kenn du tagg. Non, du question marié. Du question marié de. Yow li ngay wax ak sa soxna seen biir ne kooku yéen la. Yaa ngi dégg, mais amoo pour takk rajo taxaw naan way nii ak ne ci mbedd mi.
Mais maintenant Sénégal tout se fait ci réseaux sociaux yi.
Non, ah léegi réseaux sociaux il faut ñu xam espace public la.
Comme c'était, xam nga rek, di bàyyi ma kenn ku ne mën a def la neex, après quel maanaam kenn du contrôler au fait.
Ah, dañuy contrôler nag réseaux sociaux yi. Il faut ñu xam. Les réseaux sociaux du zone de non droit. Déedéet, réseaux sociaux yi la si Sénégal ñi koy utiliser ay sénégalais lañ, ñenn ñi ñi koy def di def ay vidéo di live, ils sont au Sénégal. Donc amul fenn fooy ñëw ci réew mi di def dara te xamuñu, mënuñ la nga nekk koo xamante ni hors la loi la, déedéet. Te damay gis loolu TikTok, comme si ñoo xamante ni ñoom ils sont dans une république autre que le Sénégal, nekk ci TikTok di saaga nit ñi, ne ci TikTok di jàngale. Li may wax nii, gis naa ñoo xamante ni dañuy ne ci TikTok, kenn du ci bind tur bu tur, maanaam quand je dis tur mooy.
Ah, yàlla daam la xaw ma Miss France xaw ma.
Quand je dis tur.
Xale jigéen di woote di wax naan sama jëkkër.
Dama la non, kooku.
Ay lii la am.
Kooku nekkul, bu nekkoon ci réew mi dakk na. Non, kooku bu nekkoon ci réew mi day arrêté, je te dis, bu nekkoon ci réew mi arrêté na. Léegi nag ñi koy ñi woote di vilipender seen jëkkër, man ñooñu vraiment man xaw ma la mooy seen problème. Parce que yow sa diine, man en tout cas man diine Yàlla bi ma xam, diine l'islam bi ma xam, dañ la ne li ngay sëkkal sa jëkkër yow seen néeg warul jóg ci kaw, c'est-à-dire amuloo sax di ko nettali sa xarit ba koy nettali adduna bi yëpp di la seetaan, ay 10 000 nit nekk en direct di nettali di weer sa jëkkër. Man loolu, man c'est le monde à l'envers, loolu rek nga mën a nekk. Parce que yow li ngay sëkk ci jëkkër, dañ la ne àdduna bu mu yàgg ba nga nettali ko. Léegi mënoo ko nettali sax sa sœur wala sa yenn say am na xam ne sa yaay waru ci am accès, mais yow nga taxaw fii àdduna bi yëpp di la seetaan, 10 000, xamuloo sa kan ndax sa jëkkër sax mu ngi seetaan. Léegi ñëw di ko nettali, di ko weer, au nom de quoi? Parce que quoi? Là tu recherches quoi? Tu convaincs qui? Tu cherches à convaincre qui? C'est-à-dire que man projet bi laa xamul lan la quoi, lan mooy nekk projet bi. Après ngay weer sa jëkkër ci àdduna bi quoi, ñu woote waaw sama jëkkër xamul lii, mënul lii, wala moom cuune la. Mais vraiment sutura dafa am solo. Et je sais que comme ni ma la ko waxee, d'accord, li nga xamante ni moom mooy sëy, am na fooy toll, dañ la ne amuloo pour li ngay sekk ak sa jëkkër guddi, waroo ko génnee ci biti. Léegi loo mënul génne ci biti seen kër sax, mënoo taxaw réunion bi nga ne ah sama jëkkër, sama yaay démb, sama jëkkër, et cetera. Loolu rafetul, yoon da Yàlla dana ko tere. Yow léegi nga bàyyi loolu, génn sa kër, génn sa koñ, ñëw ci àdduna bi, wax ma Sénégal de, mais ñëw ci àdduna bi yëpp, parce que ki ngay waxal nekkul Sénégal, mu ngi kaaw kaaw. Am na xam ne loolu moo leen intéressé. Bu ñu nekkee live un balaa une heure de temps, am na ñu ngi si ay 10 000, lu bon rek lañ fay wax. Man gis naa par exemple démb laa mujjee gis ce genre de live, te loolu vraiment Sénégal dañ ci war a xool. Mais comment tu peux def live doo bind tur? Quand je dis tur mooy Doo def turu nit, mais da ngay indi, da ngay bind saaga si loo xamante ni ay xaw ma lan ci wallahi ñi ma ko wax.
Yàlla baax na.
Ñëwuma ko wax. Léegi mu am ay nit ba pare, jigéen du dugg di jaayante seen biir ñoom di ñoom.
Clandestinement.
Non, di jaayante. Si dee intéressé nga, def ma signe, ma woo la, ñi tase. Mais ça, c'est extraordinaire et c'est au Sénégal fii, parce que quand tu dis ñi tase, nga wax koñ bi, waxoo France, waxoo huitième arrondissement, waxoo huitième arrondissement, tu dis Parcelles Assainies. Parcelles Assainies kay bu Dakar fii la, unité 1 26. Donc pour dire que ñoom ragaluñ loolu quoi, c'est-à-dire que c'est un marché quoi, comme ça dañuy jaayante. Mais loolu su man dama koy gis di tiit, te loolu vraiment Sénégal dañ ci war a ut solution, parce que loolu mënul continuer. Loolu dafay yàq société bi, mënul nekk.
Mais dafa mel ni que nguur gi est dans le jub jubal jubanti actuellement, ah, mu ngi nekk di redresser la population ci peut-être li ñu jàpp ne mooy trimal wala mooy saltel li nga xam ne moo di askan wi. Quand même ñu ngi ci di amal liggéey bu am solo et c'est important ça.
Waaw, loolu xam nga cybercriminalité comme ak les brigades des mœurs, ñoom ni nga nekkee ci réseaux sociaux noonu la ñuy nekkee ci réseaux sociaux yi. C'est comme policier bi nekk ci circulation bi, moom day xëy rek ñu ne ko demal Sandaga wala demal Petersen. Moom loolu mooy kon moom ak taximaan yi ak dawalkatu oto yi ak moto yi, ñoom ñaar ñoom xamante nañ, parce que ñoom ñoo bokk ci benn milieu, ñoom ñi ñooy def nii, ñu nekk fii. Donc cyber ñi nga xam ñoo nekk brigade des mœurs aussi, ñoom ak ñooñu xam ñoom ñooñu ñooy seen cible, parce que brigade des mœurs mooy kon yow yaay le gendarme de ce qu'on appelle des mœurs, yow yaa leen di protéger. Donc képp koo xamante ni moom kàddu ju sellul, jëf ju sellul, moom dafay def lu ñu tuddee la prostitution clandestine, kooku sa cible la. Bu dee da nga nekk dans le proxénétisme, sa cible la. Bu dee da nga nekk na qu'on appelle nga jaay sa bopp ba pare di ko defee ci mbedd mi, parce que mën nga am carte carnet de santé, nga inscrire ci fichier bi, ñu jox la ko, nga mën a jaay sa bopp, waaye mënoo jaay sa bopp ci mbedd mi. Moo tax gars yi boo leen gisee ci mbedd mi, des fois police bi ñëwee dañuy daw. Mën nañu yore carnet, waaye fi ñu taxaw du foofu, fi ñu taxaw du foofu. Maanaam waroo nekk ci couloir yi, mënoo nekk ci mbedd mi, mënul nekk, mënoo taxaw ci buntu école bi, donte am nga carnet, waaye dafa am place boo xam ne mën nga fa ne, mën nga dem ci bar bi nga jaay si bu la neexee, bu la neexee, mais ci mbedd mi, sëñ bi, amuloo, parce que loolu c'est une atteinte. C'est une atteinte.
Benn hôtel bu ma demoon ville, guddi gi ma gis ñu ñëw foofu.
Non, moom kay dañuy, moom kay bu la neexee dañuy dem loolu mën.